Bay jublu Kaaba gi, waaye bii yoon ma gis ko muy julli jublu lu kurs.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وخلفائه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، إخوة الإيمان والعقيدة في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ginnaaw bu ñu musloo ci seytaane, ci tàmbalee ci turu Borom bi subhanahu wa taala, di julli ci sangu sang yi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba mi nga xam ni ñoo àndoon ak moom mission bi, ak ñi nga xam ni ñoo topp ci seen ginnaaw yépp. Ñu ngi nuyu ñu fi teew ñëpp, di leen ziyaara, di leen baalu ak te di leen baal, di ñaan Yàlla mu boole ñu baal. Mu mel ni li ñu fi dajale ñun ñëpp moo dellu ci li ustaas yi jiitu woon wax, te mooy li yëngu lu nekk wala lu yëngu lu nekk, la ko yëngal moom moo ko ëpp doole. Li yëngu nag mooy màggal guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni ñëpp am ñu baax ñëpp tagg nañ ko. Seydi Hadji Malick wax ci loo xam ni kenn mënu ko teetee wax, mu nekk muy Xilaasu Zahab, waaye ci mbaaxam moom moo tax bu gàmmu dikkee, bu jubsee, ñu jàng burdu, nga xam ni Imaamul Busiri moom moo ko bind. Bu ñu xoolee bunt bi ñu doon jàng tey, ñu ngi dellu ci juddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te Seydi Hadji Malick moo ñu wax ni yonent bi at mi mu juddoo mbégte la, weer bi mu juddoo mbégte la, bis bi mu juddoo mbégte la. Kon nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léppam rek mbégte la. Kon yàlla nañu koy gën di sopp rek, waaye tamit ci mbaaxam la. Kon yàlla nañu ko Yàlla fayal. Xam naa dañ doon ubbil ustaas rek thème bi mu war a waxtaane nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Yonent bi nag jikko yu baax yépp ci moom la fekk baax. Tey nag li mu war a waxtaane mooy fi sabrihi wa musaabaratihi, mooy muñ bi nga xam ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon muñ, ndax missionnaire pire faaw mu muñ, ndax dinañ ko yàq lu nekk. Yonent bi nag amul luñ ko waxul, waaye mu muñ rek. Kon ustaas dina ñëw ak ñun ci muñ boobu yonent bi doon muñ. Beneen bi wa musaabaratihi, mooy yonent bi li mu nekkoon te xam ne mooy dëgg, te dëgg mooy njëkk mooy mujj, sax bi mu ci saxoon ci jëf yu baax yi mu doon def. Kon ñaari tomb yooyu ci la ustaas war a waxtaane. Dañ koy bàyyee kàddu gi rek. Wasalaam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين القائل في محكم تنزيله: واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. والصلاة والسلام على الصادق الأمين قبل أن يكون رسولا القائل: أدبني ربي فأحسن تأديبي، وعلى آله وصحبه الذين أخلصوا في صحبته ولم يبدلوا تبديلا. إخوة الإيمان والعقيدة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mu mel ni ginnaaw bi ñu sante Borom bi subhanahu wa taala ci xéewal yu bari yi nga xam ni moom la ñu xéewale, nga xam ni lott nañ ci xam lim bi, moom mi nga xam ni moo wax ci téeréem bu màgg bi mu Alquranul Karim, wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko na nga muñ lépp loo nga xam ni yéefar yi ñu ngi la koy wax ci yow, di la ko wax ci yow, ci mu dellu ci wàllu kàddu, mu dellu ci wàllu xas, wala mu dellu ci di la ŋàññ wala ñuy ŋàññ diine ji. Muy na nga ko muñ ci, na nga ko muñ noo ko mën a muñee, waaye na nga leen gàddaay ci façon gàddaay bu rafet.
Ca mu ni ko sax bul fayantoo ak ñoom, lépp lu la ci sofaan rek bu ko fayantoo ak ñoom. Mu mel ni yonent bi ci loolu la saxoon. Ginnaaw loolu ñuy julli ci moom, moom mi nga xam ni yàgg na dëggu, yàgg na nekk ku wóor, ndax bu ñu koy tuddee ku dëggu, ku ñu wóoru, boobee moom nekkagul yonantu. Moo tax kon yéefar yi bu ñu ko weddee rek dañ koy teg ci kàccoo wala ci naafeq, mais yabuñu ko, ndax lu jiitu ñu koy yónni dañ ko daan tudde ku dëggu ki nga xam ni moom la ñu wóolu. Moom nag moo wax ni Yàlla moo ma yar, waaye dafa rafetal ni ma yare. Kon moom moo tax moo gën a yaru ñëpp, ndax ki ko yar moo tax. Ginnaaw loolu tamit ñuy julli ci ay ñoñam ak mbooleem saxaabaam yi nga xam ni dañoo sellaloon ci ànd bi nga xam ni moom lañ àndoon ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Ànd boobu nag musuñu ko weccee ak dara, bu jaree sax ñu joxe seen bakkan, ñu joxe seen bakkan. Ginnaaw loolu nag mbokk yi fi daje, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo bi gën a tedd ci nuyoo yi, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ñaan borom bi subhanahu wa taala mboolem jullit yi nga xam ne ñoo faatu ak fu ñu mën a faatoo, mu xaral leen ci àjjana yi gën a kawe ci àjjana yi, mi àjjana firdaws. Yàlla mën na ko, Yàlla ko Yàlla def. Mbokk yi nga xam tamit ñoo tawat, ñu ñaan borom bi mu defal leen shifa u ba nu mën a delluwaat ci seeni activité. Ginnaaw loolu tamit kilifa gi nga xam ni moom la ñu Yàlla booleel, muy Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy, ñi ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala mu aar ko te sàmm ko. Waaye ki nga xamante ne tamit mooy suñu capitaine di maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Maktoum, mu aar ko tamit te sàmm ko te dugal ñu ci biir kaaraange gi. Su ko defee rek, kon tey dañuy continuer rek comme ni ko mbokk mi waxee, nga xam ni thème bi dafa nekk ay gëstu yoo nga xam ni yépp dafay wax ci jikkoy yonent bi. Bu ñuy wax nag jikkoy yonent bi, tudd ñu ko pour tudd ko rek, mais dañ koy tudd pour ñu roy ci moom, ñu mën a roy jikko yooyu, mais tudd ñu ko rek pour tudd ko noonu. Comme ni ko mbokk mi waxee, thème bi noonu lay demee, dafay ñëw rek fii sabrihi wa musaabaratihi, comme ni mu ko waxee, maanaam muñ gi nga xam ni moom la yonent bi doon muñ ak sax gi nga xam ni moom la ci saxoon, moo tax mu réussir li nga xam ni moom la réussir. Kon waxtaan wi dañ koy ubbee rek ak aaya bi nga xam ni moom la borom bi subhanahu wa taala wax ci alquranul karim, te mooy lim ko wa innaka la ala xuluqin azim. Ndax Yàlla daf koo tagg, te bi mu koy tagg, taggewu ko askan, taggewu ko famille, taggewu ko tamit xaalis, waaye daf koo tagge ni ko mbooleem jikko yi rafet yi rek dajale nga ko, mi ngi ci yow. Ko yonente bi lu ko Yàlla tagge mooy jikko yi rafet, moo tax mun ko mbooleem jikko yi rafet yépp dajale nga ko. Moo tax Cheikhul Xaaji Malik Si di wax ni min kulli wasfin hamidin xaaza afala tafdila raja al baraya yawma muzdahami. Moo tax Cheikhul Xaaji Malik Si wax ko ni ko mbooleem jikko yu baax yi yu rafet yépp làq nga ko. Mu ni ko mbooleem jikko yu baax yépp, nee na la nga xam ne moom nga ca làq mooy la gën. Buñ dee wax muñ, ko yonent bi la gën ci muñ moom la amee. Buñ dee wax dëggu, la gën ci dëggu moom la amee. Lépp lu ñu wax rek ci jikko bu baax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ca gën moom la amee. Kon nag dinañu ñëw ci géem a wax leeral lan mooy muñ ci bu ñu waxee baat bi. Bu ñu waxee asabru luxatan, mën nañoo wax wa huwa alxabsu wal kaffu, wastilaahan huwa xabsu nafsi ala kulli, huwa xabsu nafsi ala fi'li shay'in aw tarkihi ibtigaan wajha Allahi, wa sabru xuluqun karim wa sifatun min sifati almuminina alsalihin. Kon bu ñu waxee muñ ci baat bi, mën nañoo wax ni moom mooy tëj bu ñu firi baat bi wala bàyyi. Waaye bu ñu ko firee ci maanaa bu gën a yaatu, mën nañoo wax ni muñ mooy nga tëj sa bakkan ci def, nga tëj sa bakkan ci def dara, wala nga tëj sa bakkan ci def dara, wala bàyyi dara. Li tax ngay def loolu nag, nga sàkku ci, nga def ko pour sàkku ci jëmmi borom bi subhanahu wa taala. Kon muñ dafa nekk jikko boo nga xamante ni jikko bu tedd la. Kon ku amee muñ rek, ku muñ nekk sa jikko rek, na nga xam ni kon amee nga jikko bu tedd, waaye mu nekk melo Ci melokaan yi nga xamante ni woy gëm yu baax yi dañ koy melowoo. Moo tax képp koo gis rek ñu koy tudd mu nekk ku baax, kon li nga xam ne moom mooy muñ dina bokk ci ay jikkoom. Wa rawa al-Buxaari fi saxiixihi: wa man yatasabbar yusabbirhu llah, wa ma utiya ahadan ataan huwa xayran wa awsa min as-sabr. Moo tax bu ñu demee ci saxiixu Buxaari, dinañ fa fekk xadis bi yonent bi wax ni képp ko nga xam ni muñ na, Yàlla dina ko muñ loo. Te ku Yàlla muñ loo nag, kenn mënatu laa gàllankoor ci dara. Moo tax mu wax ni ku muñ rek, Yàlla dina la muñ loo. Moo tax mu wax ni Yàlla joxul kenn, nee na Yàlla joxul kenn xéewal boo nga xamante ni moo gën wala mu gën a yaatu muñ. Kon Yàlla li mu jox nit xéewal bi nga xam ni moo ci ëpp doole ci xaj ni ñu koy déggee moom mooy muñ. Kon amul benn xéewal boo nga xam ni gën nga muñ wala nga gën koo yaatu. Kon ko Yàlla xéewal rek, li nga xam ni xéewal la jikko bu baax. Axasat Quraysu tu'zi rasula sallallahu alayhi wa sallam wa tastahzi'u bihi xususan ida zahaba ila salaat ba'da an ra'at istimraarahu fi daawati wa difaa'i ammihi anhu. Moo tax ñu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li nga xam ni moom la ko waa Quraysh def ci di ko lor. Moo tax ñu wax ni waa Quraysh commencé nañu di lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yemuñu ci tamit, waaye di ko yëjjët, di ko saboote, te baat yu ñaaw lañ ko daan wax. Léegi dañ koy wax ne ah, kii de dof la, ñii ni kii de jibarkat la, ñii ni kii de aw waykat la boo nga xam ni bopp bi feesul. Maam Cheikh wax nag Yàlla moo koy tontul. Bu ko defee Yàlla di wax ci façon boo nga xam ni nee na dafay mel ni dafay lewaay di wax: wa ma saaxibukum bi majnuun. Seen àndandoo bii ngeen ni dafa dof de, doful, dara jàpp ko. Kon ñoom dañu ko daan saboote ci façon saboote bu ci ne, rawatina nag bu daan julli. Bu daan julli di leen romb, dañ ko daan saboote. Ñu koy gis nag muy continuer woote bi nga xamante ni moom lay woote, faalewu leen, waaye mu sax ci muñ rek, continuer woote gi nga xam ni moom lay woote, ak défendre gi nga xam ñu gis tamit défendre gi nga xam ni moom la ko bàyyi taxam bi ñuy wax Abu Talib doon défendre. Kon lor nañ ko ci façon lor bu ci ne. Ku ñu wax Uqbatu bnu Muayt mus na fekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy julli ci kuuru Kaaba gi, mu fekk ko fa, jël yéreem xoj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xoj ko xoj boo nga xam ni xoj bu mitti la. Kon façon na mittital bu ne rek wala façon lor bu ci ne rek lor nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais yonent bi nan la jëflante ak ñoom? Wa kaana sallallahu alayhi wa sallam yuqaabiluhum bil xilmi wa sabr wa lutf wal af. Waaye yonent bi li nga xam ni moom la leen jàkk, moom leen fayee loo ñu ko doon def ci ak lor ak di ko mitital, lan la leen ko fayee? Mooy mu jàmm ci baal leen, ci jéggal leen, waaye tamit ak muñ ko, am ñeewante tamit, daal leen di baal ñoom ñëpp, mu baal leen. Kon li tax mu man loolu mooy muñ bi nga xam ni da koo jikkoo woon, moo tax ñu mu man ko. Moo tax ñu mën a tudd ñi nga xam ni ñoo gënoon a soxor ci lor buñ daan lor yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa kaana ashadduhum izaan lirrasuli Abu Jahlin wa Abu Lahabin wa Uqbatu bnu Abi Muayt wal Walid bnul Mughira. Ñu wax ni ñi gënoon a soxor ci mitital gi nga xam ni moom daan mitital yonent bi di ko lor, ku ñu wax Abu Jahlin la, ak ku ñu wax Abu Lahab, ak ku ñu wax Uqbatu bnu Muayt, mooy mi ñu joxoon exemple léegi, ak ku ñu wax Walid bnul Mughira. Kon ñi ñoo gënoon a soxor ci lor buñ daan lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa qad intaqama Allahu min jamii almustahziina ba'da alhijra, fa minhum man qatala wa minhum man halakatuhul amraad. Moo tax kon ñoom ñii ñu wax, Yàlla fayantoo na ak ñoom, ndax ci mbooleem ñi nga xam ne ñoo ko daan saboote di yëj yonente bi di ko naqaral, ñu bari ci ñoom ginnaaw hijra bi, ñu bari ci ñoom ci la ñu faatu, ñu rey leen. Nee na ñenn ñi dañ leen a rey, mais ñenn ñi dañoo feebar ci feebar boo nga xam ni feebar bu doy waar la, ci la ñu faatoo. Feebar boo xam ni boo ko xoolee da ngay gis ni rek feebar la boo xam ni Yàlla moo leen alak, ñu faatu ci feebar bu doy waar. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala di muñ loo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam: fasbir kama sabara ulul azm min ar-rusul wala tastaajil lahum ka annahum yawma yarawna ma yuaduuna lam yalbasu Ila saatan min nahaari balaaxun fa hal yuhlaku illa alqawmul fasiquun. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, borom bi wax ak moom ni ko: yow Seydina Muhammad, yow Muhammad, na nga muñ lépp loo nga xam ni def na say nit, def na la ko ci di la lor, na nga ko muñ. Te mooy sa nit ñi nga xam dañ laa weddi, lépp lu la def ci lor rek, na nga ko muñ, comme ñi nga xam ni ñi ñu tuddee ulul azm mina rusul, noonu lañ ko muñe woon. Te ulul azm mooy ñi nga xam ne dañoo am dogu jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, juróom lañu. Te ñooñu buñ leen dee lim, dañuy wax ni mooy Seydina Nuux. Yàlla ni ko na nga roy ci ñi nga xam dañoo amoon dogu, muy Seydina Nuux ak Seydina Ibrahim ak Seydina Muusa ak Seydina Isa ak yonent bi mu juróomeel leen. Moom nag ñoonu la ko Yàlla wax na nga leen roy ci muñ. Waaye gis nañu ci muñ li mu muñee, moom ci muñ moo ci man yonent yooyu yëpp, moo ci man ñëpp ci ni nga xam ni ci ni mu muñee. Kon daal ci muñ kenn dabu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ci loolu Yàlla wax ni ko saw nit nag bu leen yàkkamti mbugal yi, bu leen ko yàkkamti, yàgg-yàgg rek dina ñëw. Mu ni bis bu ñu gisee mbugal mi nag ëllëg yawmal qiyaam, bu ñu gisee mbugal yi dafay mel ni daal àdduna liñ fi yàgg-yàgg yépp, boo ko xoolee dafa mel ni saxuñu ci àdduna. Liñ fi yàgg-yàgg yépp dafa mel ni saxuñu ci àdduna lu dul aw waxtu wala lu dul saa boo xamante ne rek ci bëccëg gi la, maanaam benn waxtu woo xam ne moom lañ am ci bëccëg gi, bis bu ñuy jàkkaarloo mbugali borom bi subhanahu wa taala. Moo tax ñu wax ni kon lii daal ak jotale la ci ñii nga xamante ni ñooy yéefari, waaye ak ñeneen tamit ñu dul ñii. Moo tax wala ñu wax wala yuhlaku bi azabillahi illa al qawmul xaarijun an amrihi wa taatihi. Kon Yàlla du mbugal ñii lu dul nit ñi nga xamante ni dañoo génn ay santaaneem, waaye tamit li nga xam ne moom leen digal dañ ko mooy. Kon ñooñu la Yàlla di mbugal. Kon bu ñuy tënk nag waxtaan wi, bu ñu ko bëggee tënk, dañ koy tënk ci point yi di ñëw. Ñu mën a wax ni wa sabr taxammulu daral wal ada wal masaqaat li ayatin nabila. Kon bu ñu wax muñ daal, mooy nga nungoo sëf ay loraange, nga nungoo sëf loraange, nga nungoo koo sëf, waaye tamit nungoo sëf lépp loo nga xam ni coono la. Lan moo tax nga koy sëf? Pour mën a àgg ci objectif boo nga xam ni dafay nekk loo xam lu tedd lay doon. Pour nga mën caa àgg, li la ci mën a dimbali mooy nga mën a sëf lor yi nga xam ni moom lan lay lor ak coono yi nga xam ni moom lan lay teg pour mën a àgg ci objectif boo xam dafay nekk objectif bu tedd. Ñu wax ni amal musaabara fa hiya muwaasalatu sabr wal juhdu wa samuud. Bu ñu waxee nag sax ci mbir, bu ñu waxee as sabr wala musaabara, amal musaabara, bu ñu ko waxee dañuy wax ni moom mooy continuer muñ, mooy nga mën a mooy continuer muñ, mooy muñ gi nga xam ne moom ngay muñ, nga sax ci continuer ko, mu ànd ak effort bi nga xam ne nit ki da koy def, waaye mu dër ci li nga xam ni moom lay def, nga xam ne du ci mus a tegge tànkam. Nit ñi luñ ko mën a wax ci kàddu du tax mu yokkat. Wa sabr ilaajun lil amraad wa xallun lil muskilaat. Muñ nag dafa nekk, muñ nag dafay saafara jàngoro, waaye jàngoro yi muy saafara mooy jàngoro yoo xamante ne dafa nekk ci yàqu-yàqu jikko, muñ moo koy saafara. Waaye tamit mooy mën na régler, solution la tamit ci régler problème yi. Kon muñ mën na nekk solution ci régler problème bu mu mën a doon. Kon bu ñuy tënk rek ci fi ñuy jeexale, dañuy wax ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam madribul mathal fi saati sadr wa jamili sabr wa sabatil qalb, wa huwa imaamu sabirin wa qudwatu sakirin, sallallahu alayhi wa sallam. Kon dañuy wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy exemplaire. Kon doy na sëkk exemplaire ci yaatu gu mu yaatu dënn, nga xam ni xajoo na lépp luñ ko mën a def. Kon dafa nekkoon koo xam ni ku yaatu dënn la, waaye ku rafetoonu muñ la, ku mënoon a muñ la, ku rafetoonu muñ la. Waaye tamit mu amoon xol bu dal, ba nekkoon koo xam ni xolam dafa daloon. Waaye tamit muñkat yépp ñuy wax, Yonent bi moom mooy seen imaam. Ba ci yonent yi nga xam moom la ko Yàlla waxoon ci aaya bi ni ko nang leen roy ci muñ. Yonent bi mbooleem nit ñépp moom mooy seen njiit. Kon mooy imaam muñkat yépp, moom mooy seen njiit, kenn dabu ko ci muñ. Ñi nga xamante ne tamit ñooy santkat yi, moom mooy seen guide, mooy seen njiit. Kon dañuy gis rek li tax mu réussir li mu réussir. Kon ñaar yi ñu tudd bokk na ci mooy muñ ko nga xam ni muñ na ko, waaye tamit sax bu mu sax ci li muy wootee, tegguwul tànkam, yokkatul benn yoon. Moo tax mu mën a réussir li nga xam ni moom la réussir ci daawa bi nga xam ni moom la doon def. Moo tax ne képp ku nga xam seeni nit ku baax nga, nga doon ñooñu, ñu wax nit nga doon ñooñu, kon muñ war na bokk ci sa jikko, waaye sax bi ngay sax ci loolu tamit war na bokk sa jikko. Ñun nag ñu am ci ku ñu wax ak Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy. Ku ne xam na ni muñ gu mu muñ moo tax mu réussir li nga xam ni réussir na ko ci Sénégal. Ci nga xamante ne gis nañu ni muñ na ci sonal gu ñu ko doon mitital, ñu àgg sax ci tëj ko prison. Ci mitital yi ñu ko def ba mujj ko tëj prison pour li nga xam moo la doon sonne. Ba bi ñu ko tëjee prison, ñu wax ni daayratul mustarshidin wal mustarshidaat tas nañ ko ci Sénégal. Bi mu génnee ne am na benn journaliste bu ko doon laaj, bi mu ko demee ba génne ko ni ko ndax daayira bi tas na, mu laaj journaliste bi moom Serigne Moustapha Sy ci fullaam ni ko ndax ma lay wax ndax islam am na ci Sénégal. Bi mu ko waxee loolu, journaliste bi ni ko ah, islam de am na ci, waaye doxul na mu war a doxee. Mu ni ko ndax nu nga ni islam am na ci Sénégal? Mu ni ko islam am na ci Sénégal. Serigne Moustapha Sy ni ko ku fi munta jële islam ci Sénégal, munoo jële daayira bi ci Sénégal. Ca kon gis nañu daayira bi li mu réussir kenn xamul lu mu toll. Kon ci moom Serigne Moustapha nag ci lan la ko amee? Ci muñ la ko amee ak sax ci li nga xam ni moom lay continuer, ak sax ci continuer liggéeyam ci loo ko amee. Exemple lu ma ci joxe comme exemple nga xam ni doon na sëkk, bu ñu xoolee burdu bi nga xam ni moom la ñuy taxawal, ki nga xam ni moo ko andi mooy Cheikh El Hadji Malick Sy, moo ko sos. Waaye bi mu ko sosee, sëtam bu ñuy wax Serigne Moustapha Sy bi mu ñëwee def ko gën a yaatal. Ba léegi li nga xam ni mooy burdu ci Sénégal, ci localité yi burdu ak session yi nga xam ni mooy burdu, kenn xamul lu mu toll. Kon loolu liggéeyu Serigne Moustapha Sy la. Kon ñuy ñaan borom bi subhanahu wa taala mu aaral ñu ko te taxawu ko te sàmm ko. Kon liggéey na loo nga xamante ni ku xool gis, ku làmb daj, ku dégg tamit ku déglu dégg, ku déglu tamit déglu. Bu ko defee ñu taxaw ni foofu di jégglu mbokk yi ci kàddu yi. In uridu ila al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaw, xam naa li arab di wax ni iza kamula al amru naqasa ma zaada alayhi, mu ni ndab bu feesee rek luñ ca dolli bu tuuru. Kon li ustaas wax leer na naa ñi, ñun ñëpp ñoo ko déggandoo, muy muñ nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muñoon. Te wax nañu lan mooy muñ. Mu wax ni muñ mooy nga nangu ay mettit mettit yi nga xam ne dañ koy teg ci sa kaw. Kon nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul luñ tegul ci kawam, amul luñ ko waxul, waaye li ko dimbali mooy muñ. Waaye yemul ci muñ bi, def ko boole ak njàmbaar. Te yaakaar naa bii passé oustaz waxtaane woon na ci njàmbaar. Kon nag boole muñ ak njàmbaar moo ko may mu réussir li mu réussir. Waaye sax ci li mu nekk ci muñ gi, xam ni li mu nekk mooy dëgg, te dëgg mooy njëkk te mooy mujj, moo tax mu am li mu am. Jëriñoo ko ren ba déwén ci barke borom guddi gi. Di jégalu ñëpp, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wax naa la ko bés ñuy wax.